Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci riim askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man aw kurpañ wunu dànk jëmale ko gémmañ. Yëgle kaay gi naan man ña ko def jaal lañ bëgg. Ubbil yéene kaay bi, moo xam chômeur yi, ambulant maan yi, jakarta maan yi. Tribune yëgle kaay naan man ñoom ñëpp a mer jëmale ko ci régime bu Diomaye Faye bi le président. Waa Tribune yëgle kaay jàpp ni moom ñi mën a limal di chômeur yi, jakarta maan yi ak ambulant maan yi ci jëmi boppam, ñoom seen yaakaar daa tasandi ci régime bi lee. Dund gu neex la ñu bëggoon, une vie meilleure, mu mel ni rek château bu daanu. Yëgle kaay bi naan teg nag kaay ma xamal la, gis nga secteur informel bi bu doxul, Sénégal du bouger yootaa laa wax, fenn du fa dem. Kone yi doon dem ci réewum tugal, yëgle kaay gi naan man toll nañ ci 70 nit. Yëgle kaay gi naan man 70 personnes. Ñoom ci seen jëmi bopp de li ñu bëggoon mooy am une vie meilleure, jóge ci réewum askanu sunu gaal dem ci réewum tugal, jàpp ne buñ fa yeggee lépp dina baax. Fi toll ni tembe kaay ma wax la, otage lañ leen téede, dañ leen a ngoy, jàpp leen fa nga xamante ni moo di ca Tunisie ba noppi nag di laaj aw koppar, wool say mbokk ñu yónnee xaalis ñu bala te la ñuy dégg ñoom ñooñee. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma wax la, gone yaa nga fekk baax Caaroy géej. Yëgle kaay gi naan man yeneen i gox itam de yooyu ay Bargny, Ndar, Pikine ba Géejawaay, foofa fépp laax fu ne am nga ci ay doom, seen doom yaa nga ca Tunisie ñu téelee. Te kaay ma xal la ba ginnaaw raay kay te ñi leen téye ñoom dañ ni leen da ngeen di joxe xaalis, gaañe dañoo armé wu daw leen dimbali seen doom. Boobaak njege ni ñu ngi ciy defi jéego waaye dara xewagul. Ñoom nag ñu bëgg nguur gi ci jëmi boppam jàpp ci ba gone yi mën a ñibbisiwaat ci réew askanu sunu gaal moo gën. Aw sénégalais fu mu mën a dem ak nu mu fa mën a demee nekkee en danger laa wax, état bi daa war a taxaw dimbali leen. Combat bi soxlawu ma ci ndimbal. Lat Jóoba yëkkati ay kàddu di wax te naan kaay ma xamal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a jàppoon ni waa ji ci jëmi boppam li muy wax di ko teg sama ndodd mi dëgg la, ma ni dara amu ci. Moom Lat Jóob de yëgle kaay gi naan man moom Lat Jóob de daa am ku ko tuumaal naan yor na ab koppar milliard woo xamante ni daa xamul nu mu koy def, bëgg ko ko dénk. Ba mu tax nag yëgle kaay gi naan man Lat Jóob mi taw ton nañ ko woo nag ci lu jëm ci wàllu détournement d'argent. Yëgle kaay gi naan man ba mu tax nag moom Lat Jóob ci jëmi boppam dem wuy ji wax setal boppam ba noppi ñibbiwaat këram. Dañ ko woo koy daal di ko libéré waat. Moom Lat Jóob ne du bàyyi noonu nag ki nga xamante ni moo di président DFC bi lee, nee dina porter plainte ki nga xamante ni moo di Ibrahima Niang mi ex DG club ci sos yi nga xamante ni moom la ñu teg ci kaw ndoddam. Moom Lat Jóob yëgle kaay gi naan man moom kay nee mbir mi mën na koo yóbbu en danger, jaxase ko këram. Ñii ma lay waaji limal dañoo bokk génn kër. Libération yëgle kaay naan man ñetti xale lañ yoo xamante ni ñoo bokk génn kër, bokk benn famille. Ñoom ci seen jëmi bopp la ñu fekk ñu faatu ci aw watawu paan. Les Échos yëgle kaay naan man ñoom ñëpp ay mag rakk lañ, kii ñi am 4 ans que 5 ans, diggante boobu la ñu am de, ñu fekk leen ñu faatu nii. Te kat li ci yéem te jaaxal ñëpp mooy gisuñu benn trace blessure, gisuñu benn violence physique ci seeni yaram. Lu ci am ba des daal, kaay ma xamal la ka nga xamante ni moom moom wata ba ak vigile parking ba, ñoom ñëpp yóbbu nañ leen di leen déglu. Déglul ma lii yëgle kaay bi wax a yéema te doy waar dikkal. Le Public Quotidien yëgle kaay mooy wax ci li nga xamante ni moo di wàllum dund gi. Moo kaay ma xamal la li jëm ci wàllum suukar si, li ci ama yéema te doy waar, ay njuuj njaaj yu kenn xamul. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ni ñoo di bitike yi ñoo ko xamle. Ñoom day nee ñu saaku suukar yi nga xamante ni 50 kilo la war a def, xam nga ñaata kilo lañ ca fekk? 45 jàpp 48 kilos. Ubbi Le Public yëgle kaay. Lu ni mel de jëyee la te mën naa jur am ñàkkum suukar ci réewum askanu sunu gaal. Wàññi kilo bi ba pare wàññi poids bi, te dëgg-dëgg état bi mérito wul loolu. Kaay ma xamal la 53 milliards de francs CFA, ku xamul milliard ku ne da nga ko yur yorunu ko de, waaye xam na ne xaalis bu takkulu ci réewum askanu sunu gaal moom la nguur gi dugal ci dund gi nag, kon lépp war naa mën a ñoŋ nay leer. Li Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté ci jëmi boppam laa la wax. Mu yëkkate ay kàddu naan Pastef waa ñoom dañ ñoo jaay ñetti mbir yoo xamante ni ay mensonge la. Jàmm day du am fu dëgg amul. Ma ne ko lan ak lan lañ ñu jaay te du dëgg? Moustapha Diakhaté ne projet bi. Ma ne ko ak lan? Mu ni ma la fin du népotisme. Ma ne ko ak lan? Mu ni ma candidature Diomaye Faye bi lee dara du ci dëgg. Lii Quotidien yëgle kaay naa ma meerub Thiaroye Horizon ci jëmi boppam laa wax na dëgg de, nee nanu jàppale di 70 migrants yi nga xamante ni ñoo di ay sénégalais te ne ca Tunisie ñu leen di chantage. Tribune yëgle kaay naan man bras de fer ci lu jëm ci wàllu majorité ba, waa ku ne xam na ne Assemblée nationale opposition ba fa ëpp de, seetal ma loolu. Ak régime bi lee Sonko se rapproche de l'Assemblée nationale ci lu jëm ci wàllum déclaration politique générale gi lee Assemblée nationale fait des travaux ci lu jëm ci wàllum réactivation. Waaw, règlement intérieur bi ci jëmi boppam des ko doon yëraat. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma looy wax, règlement intérieur bi ci jëmi boppam Assemblée nationale la ngay accélérer cadence bi. Maa la xamal lii, nañu def lépp ci jàmm ngir askan wi. Thierno Omar Dem ak ñaan enquête yëgle kaay naan man kaay ma xamal la Sénégal ci jëmi boppam laa la wax en campagne di waajal li nga xamante ni moo di Jeux olympiques 2026 yi lée Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii suñu njiitum réew, ñu fas yéene ko xaar fa nga xamante ne moo di ca France mu participer ci l'ouverture bi, fas yéene daje ak Emmanuel Macron. Ñoom ñaari président yi dinañ waxtaan de ci sport, ci développement. Yëgle kaay gi naa ma ils sont entendus sur les questions de base militaire. Jot na, jot na, génnal wax ak sénégalais yi. Yëgle kaay bi di Bés Bi Le Jour yëgle kaay naan man noppi gi nga xamante ne moom la Amadou Ba nekkee ci lay wax de. Ubbil yéene kaay bi, Mamadou Ibra Kane naa ko nag génnal wax ak réew mi. C'est le moment ou jamais. Guy Marius Sagna nekk ci xeex bu metti laa la wax, di xeex ak frappe, lutte avec frappe. Yëgle kaay gi naan ma Eumeu Sène ci jëmi boppam, xam nga ñaata lay laaj? 130 ba 150 millions ngir mën a joxaat Balla Gaye chance am troisième fois. Ay Tapha Tine yéem ñëpp, jaaxal ñëpp, tout ça pour rien. Entraînement bu métti bi, dugg ci ndox mi, yëkkati ay bërigo, puusi wata, lu ne mu daj ko ci entraînement, te gis nga dara furaas daal di xëddee, indi ko yóbbu ko fenn. Waa lii duñu ci wax. Ah, ca Modou Lo de dañ noon mbir mi entraînement la. Waa Tapha Tine moom lu mu def moo jara laaj. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcc waaye dellu tem di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Ñépp nag laa wax, ñépp la ñu jaajëfal, kontaane leen, jox leen seen wàcc waay, ndax kat waaw, nit kat daa amul lu dul ñi koy déglu ak ñi koy safoo ko tiitaroo. Kon nag saa su nekk ñu ngi leen di béggee, ñun itam di leen toccami ko, di leen safoo ko tiitaroo, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Waa ñetti xale yii nag bokk même famille, ñu fekk leen ñoom ñëpp ñu faatu nii. Ah waaye ñii lu leen war a faat? Xanaa lu nu nooy la bokk. Ah, mbir mi de doy na waar. Ah, déglu nañ borom wata ba de, borom parking ba, ka nga xam ne mooy garde corps ba, vigile ba tamit déglu nañ ko. Ah waaye lii nag jar naa waxtaane nag moom. Lii moom jar naa woote réunion, def ci ay tegtal ak jàmmoo. Suñu Abdou Salaam wax ci, bàjjan xuja waxtaane ko. Ah waaye lii nañ ci wax waay. Ah, bàyyi daam borom njere, lii moom faaw nu wax ci. Ah, Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, ah nan ci wax. Ma ne ko papi kay bu bala moo mëq muuraake na taxaw wax ci lii ba noppi nag ñu soog a mëq muuraake. Ñu jaajëfal ñépp nag, kontaan ci képp ku ñuy teewlu. Waaw, noo ko diggee ñoo ne képp ku commentaire dinañ tudd saw tur. Kon xaaral ma daw ca commentaire directement, xool gars yi commentaire ñépp. Bu ko defee ñu bëggee leen, yëkkati jotaay bi nag ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, jàmm ak salaam jooju nag la ñuy ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi. Waaw, képp ku ne ci biir réew, bitim réew, surtout sunu doom ne ca bitim réew, 70 migrants ñu ne ca Tunisie ñu leen di chantage. Xoolal ma loolu. Bu ngeen joxewul nangam duñ leen bàyyi, woote leen ngeen joxe nangam ku fay doo. Waaw, lii nag tukki jaar na ko. Ah, da nga mënta toog fii ci réew mi ba mu jot nga jaar ci kaw dem ci jàmm ak salaam, àgg fa nga jëm. Bu dee da ngay liggéey nga liggéey, bu dee da ngaa dem vacances nga dem sa vacances, ñibbi si waat. Xam nga lii dafa métti waay. Ah waaye lii nan waaye lii jar naa waxtaane waaye lii moom na ci ñëpp wax. Bu ko kenn xuntoo, na ci ñëpp wax waaye ci waay na leen dimbali nag. Ay sénégalais lan te sénégalais fu mu mën a nekk ak lu ko fa mën a yóbbu nag, ab doonub sénégalais dañ ko war a jàppale bu nekkee ci ay jafe-jafe ca dëgg-dëgg. Laat Diop ñu jaajëfale Lamine Cuur. Lamine maa ngi lay bëggee, Lamine borom Bambey, Lamine from Gambie. Ma naa la borom Bambey, maa ngi jégalu de. Adja Khady Dramé maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ousmane Samb di bëggee, Cheikh Wade di bëggee bu baax a baax, El Hadji Ba di bëggee, Baye Modou Yadd di bëggee, Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy nuyu. Abdou Kane maa ngi koy bëggee, di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee Pulo sama xarit la, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Ma Ndiaye dem maa ngi koy bëggee, Omar Diallo di bëggee, Abdou Lamine Sène maa ngi bëggee, Cheikh Omar Diop itam, El Hadji Ngom, Ela le grand communicateur, ndaanaan kuli Fadlu ndaanaan Ela, nee naa leen kooku sama ndijaay la, ndijaay de valeur, maa ngi lay bëggee. Nee na ma moo jarbaat de valeur, communication moom moo ci toog, macha Allah. Ela Ngom mu ne ma booy wàcc nga def nga li nga war a def. Ndeysaan ci sunu sargal les icônes de Gossas bi, ndeysaan mu ciy def liggéey bu am solo, macha Allah, kontaan nañu ci yow. Ah, bis ba léegi mu ñëw, ah léegi mu ñëw fi mu toll nii dinañ commencé defar affiche sax, waajal le 24 décembre bis la. Ah, Khady Anne ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Samba Balde ñu ngi bëggee, Mamadou Diouf di bëggee, Thierno Mbaye, ah Thierno ñu ngi lay jaajëfal, di bëggee Michel Tine borom monument jàmbaar, kooku sama xarit la. Aline Fall, Binta Sarr itam, Thierno Mbaye maa ngi bëggee bu baax a baax, Mor Seck di bëggee, Mamadou Cissé di bëggee, Absa Guèye di bëggee, Dame Kunta di bëggee, Serge John sama xarit la, Kéba Dia Jaja Diop itam sama nit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Badiane maa ngi bëggee, Abdou Dieng di bëggee bu baax a baax a baax, Modou Lay Bey, Maodo Kane, ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maodo, waaw, boo nekkee Sénégal woo ma.
Du yaay ak sama numéro kay, woo ma nu gisee sama waaye bopp ji. Jërëjëf Mia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee Saliou Sylla, di bëgg képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, numéro bi pour café gi 78 la 453 48 86. Nga ni Fall Damel allo, man la café gaa ngi. Jaajëfal naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfaat waay.